أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke borom Daarul Muxti. Mbooloo mi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Dañuy jël nuyoo bi jëm ci Cheikh Mahamadul Muntaqa ak bi jëm ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, teg ko ci loxol Cheikh Mahamadul Murtada moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jottulil nu ko kilifa yooyu. Di ziyaare bokk yi, taalibe yi ñu fekk fii ci Grand Bassam, muy taalibe yu góor yi ak taalibe yu jigéen yi. Fas yéene njëkkante ak waxtu yi, ndax mel na ni lumière jàppandiwu fi, te bu guddee image yi mën naa lëndëm. Damay tënk rek ñaari laaj, jéem a tontu ñaari laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi mooy kii ñu duppee bis bi, muy borom Daarul Muxti, nan la demee wala nan la bokkee ak Serigne Touba? Laajub ñaareel bi may jéem a tontu mooy sëriñ bi, bi ko noon yi jëlee jaarale ko fii yóbbu ko Gabon, ban taxawaay la borom Daaru Muxti amoon ci yoon wi, njaboot gi ak taalibe yi? Ñaari laaj yooyu ñoom lay jéem a tontu. Borom Daarul Muxti ak ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, bu dee ci seen waajuru góor, ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali, Maam Balla mooy waajuram. Maam Balla, Maam Maaram mooy waajuram. Bu dee ci seen waajuru jigéen, sëriñ bi Soxna Jaara mooy waajuram. Soxna Jaara, Soxna Asta Waalo mooy waajuram. Soxna Asta Waalo, Sëriñ Ahmadu Soxna Buso mooy waajuram. Sëriñ Ahmadu Soxna Buso, Maam Maaram mooy waajuram. Borom Daaru Muxti, bu dee waajuram bu jigéen, Soxna Faat Isa Jóob mooy waajuram. Soxna Faat Isa Jóob, Soxna Asta Mbakke Lawbe Ture mooy waajuram. Soxna Asta Mbakke Lawbe Ture, Sëriñ Ahmadu Soxna Buso mooy waajuram. Kon borom Daaru ak Sëriñ Tuuba dañoo bokk ñaari waajur, muy wu góor ak wu jigéen, ndax Sëriñ Musaa Ka nee na seen ñaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke. Ñan ñooy maam yi? Soxna Asta Waalo ak Soxna Absa Mbàkke Lawbe Ture. Mu ne nag seen ñaari maam yaa bokk baay fa Mbàkke, ñu dell bokk benn baay am barke. Kon mbokkuk deret gi noonu yi la demee. Sëriñ Tuuba di géej goo xamante ni bii luy ay xéewalan ci biir géej gi nag, da ngay taxaw ci tefesu géej gi doog a mën a napp ci jën yi nekk ci géej gi. Maanaam ci tefes gi ngay toog ngir mën a xéewlu ci xéewlu Sëriñ Tuub, ci xéewali Sëriñ Tuubaay. Tefes googu nga xamante ni fi ngay taxaw ngir napp ci géej gi, amul kenn ku la mën a wax ni bi may ñëw ci tefes gi fekkuma fi cer. Ku ñëw ci tefes gi fa nga fekk borom Daarul Muxti. Sëriñ Musaa Ka nee na moom borom Daaru Muxti moo njëkk a sukk, mujj a jóg ci baatin, kun fa yàkkoonoo ko dugal moo leen gën. Ndab bu fekkente ni yaa ca njëkk a sukk, yaa mujj a jóg, mëneesu la ëpple ci li nekk ci ndab li.
Lan la sëñ Moussa Ka waxaat? Mu ni moom borom Daaru Muuti ba moo njëkk a daw kursi ba mujj ak mooy taxaw. Nee na borom Daaru Muuti moo njëkk a daw, moo mujj a taxaw. Te am na màggalug Daaru Muuti goog Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké ca waxtaan wa nee na Serigne Touba di def ni Ceerno day jonge ju njëkk a fëx, moo tax mënee su ko dab. Kon nii la bokkee ak Serigne Touba. Bis ba mu juddoo ba takku ser baatam ba, sëñ Moussa Kaay wax de, baayam ba daw njëkkante ko, Cheikh Bamba daw njëkkante ko baayam. Keroog la Maam Mor Anta naa Cheikh Bamba: sa ñaan nga nangu na, ki lay yor yen ba. Xam naa ni sooy doonay Rasulullahi mooy sam Aliyu mbaa Omar billahi. Su Bamba doon Moussa mu dim Aarona, seeni mbir ak yooyele biir nuróona. Ba jàng jotee, ndax moom ba mu feeñee la ko waajuram jël jébbal ko Sëriñ Tuuba. Bi mu feeñee di góor la ko waajuram ni ko moom mii de moo lay jàppale. Sëriñ Tuuba dem ci néeg bi nga xamante ni fa la soxna Faat Isa Diop nekk ak gan gi, mu bind ab téere xar perma borxal ko soxna si, ndax ci ay teggin bëggut a dugg ci néeg soxna si. Téere boobee ndomb ak xóot gi nga xamante ni moom la borom Daaru Muuti daan takk, te bi mu fi jógee waajuru Sëriñ Sidi mais njëkk ko njëkk a wuutu di Cheikh Mamadou Awa Balla, ndomba gi mu daan takk, téere xoob boobu xànjar ba ca nekk mooy téere boobu sëriñ bi bindaloon borom Daaru Muuti ba mu feeñee. Ba mu matee dal, lan la sëñ Moussa Ka wax? Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bamba ko yar, yor ko ci waxtu chixer yi, te mës la tàggoog moom li waxtil kibari. Bamba ko yor, yar ko bi muy ndaw, te mus la tàggoog moom bi muy mag. Mësula juum ba tàbbi nekk maam Faati ngir bëgg a lekk mbaa mu naan layaat. Bi ko sëñ bi tarbiya daf ko ni soxna fa ay te Isa Jóob mii di sa waajur, ab néegam bu fa sab tànk dugg, ndax bu ñuy wax ni góor bu mu dugg ci néegub soxna, sa néegu waajur wu jigéen a tax ñuy wax. Ku duggul ci sa néegu waajur wu jigéen doo dugg ci beneen néeg. Kon Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Bamba ko yar, yor ko ci waxtu chixer yi, te mas la tàggoog moom li waxtil kibari. Mësula jooyoog ndigalelu Cheikh Bamba, mësula fanaan fudul fa suuf fa der ba. Buy dem mu yor satala baag deram ba ak téere baag daaja di saf laram ba. Moom borom Daaru Muuti daf daan wax ni satala ak Sëriñ Tuubaa gi ma daan yor topp ci moom, musuma xalaat ni danaa am ku ma ca aw. Dafa demoon ba ñu jàpp ni moom day larub sëriñ bi. Ñu ni déedéet, moo ne ñoom dañoo bokk waajur wu góor. Ñu ni kon xam naa waajuram wu jigéen day ab taara ngir nungu ko mu nungul Sëriñ Tuuba ba ñu jàpp ni jaamu Sëriñ Tuuba la. Kon ci gàttal, bi seen waajur bàyyi ko Saalum ci atum 1871, 1871, ñëw sanc Pataar. Yitte ji Sëriñ Tuuba njëkk a am, mu yitte ju ko ñor, muy naar bu ko bindaloon ab téere ca Njaañ, ñetti non da ko joxoon ñetti téere, ni ko damay dem gànnaar, téere bu ne ab dërëm nga ma ci warlul, bu ma dellusee na nga ma jox téere bu ne ab dërëm. Sëriñ bi jël téere bi, naar ba dem. Ba ñu demee ba waxtu wa di waaj a jub si, te sunu borom dogal ñetti dërëm amu fa, sëriñ bi dafa woo borom Daarul Muxti ak sëriñ Masamba Diop Sam. Sëñ Moussa Ka nee na ca mooma at la Bamba ak maam Thierno ak Cheikh Massamba Diop di dox ba wërlu.
Wër nañ Kajoor, wër nañ Bawol ak Njaambur ngir bëgg a am ñetti dërëm bay jàmbur. Ngir booba naar buñ naa Shariful Hasanu moo ko bindal ab téere, bor la ca yenu, téere bu tudd nañu Fathul Aqfaan ak Rawdu Fariqan li ma la cab jalaal. Ànd nañu ak Masamba Jóob ba dem Saam, amuñu lut fukki xasam booleeg mbaam. Ba ñu demee ba tollu néegi wajja, fa lañ fanaan, sëriñ ba xatta wajja. Sëriñ wajjaa nga yor malaanum tën leen di leen bijjanti di nuroog waa xàndan. Cheikh Bamba naa ndax buy tàggoog ñoom jox leen malaan ma, lajja day waral juum.
Addiyee Serigne Massamba Diop Sam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Addiyee Serigne Massamba Diop Sam mi nga tudd.
Jërëjëf, jërëjëf. Soxna moomi ne su Bintul Xadim bi Sëriñ Moussa Ka ne sëriñ wajjaa nga yor malaanum tëndën di leen bijjanti di nuroog waa xàndan. Cheikh Bamba ne ndax waxtu wuy tàggoog ñoom jox leen malaan ma, lajj day waral juum. Sëriñ ba tàggoo joxewul malaan ma, yaakaar ja tas, maam Cerno seen tuwaayam. Cheikh Bamba ne bu ko joxoon malaan ma, Cheikh Ibra Faati lay yemal maqaama, mbaa mu yem ak Cheikh Ibra Fall maqaama bay ramu ay kuréel bisub xiyaama. Soxna Moominatu Bintul Xadim nee na mel ni borom Daarul Muxti wala nga mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo faddu, moo tax sëñ wajja munul woon a joxe malaan ma. Li lay wane ni borom Daarul Muxti alali Sëriñ Tuuba la. Sëñ Mor Anta Sali dafa sanc Pataar, def fa 9 at. 1880 mu ñëw sanc Mbakke Kajoor. Foofee fa la wàcce ab liggéey. Ku génn àdduna, li nga bàyyi ñu di ko def muy miraas. Kere ba ñu dajalee bokki kokk yi ak bokki Mbakke yi, ñu ni dañuy séddale li fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi. Sëriñ Tuubaa dafa jóg taxaw ni leen: man du ma donnu sëñ Mor Anta Sali, Ceerno du donnu sëñ Mor Anta Sali. Li fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi, maa ciy wàllu Ceerno. Li fi sëñ Mor Anta Sali bàyyi, Ceerno moo cey sama wàll. Sëñ Moussa Ka ni keroog miraas ma, Bamba naa leen Ceerno mooy sama wàll, bu amee mu doy ma, man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maam Ceerno doy na ma, man it doy naa ko. Bu wenn kok xeetu kokki mbaa wow Mbakke taxaw fi naa Sàmbaaki dem ma Mbakke. Mu ni leen nag tey Ceerno séddoo na ma, séddoo naa ko, séddale leen sun wàll, delloo naa ko. Te jamonoy tey jii ko bokkal ndey ak baay, seen waajur jóge fi ñuy donn, sañ nga ni man de du ma donn, waaye sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay boo nee du donn, ñu ne dañ koo añaane alal. Waaye Sëriñ Tuuba ba mu ne Ceerno du donn, bar jigut. Sëñ Mor Anta Sali li mu bàyyi, borom daaru moo ciy wàllu Sëriñ Tuuba, li mu bàyyi Sëriñ Tuuba moo ciy wàllu borom Daaru Muxti. Kookoy Ceerno, noonu la demee woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi wóolu ko. Téere bi li tax mu am solo muy La véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba, maa ngi ko tàmbalee ci bi sëñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey, sëriñ bi woote yoon wi, kalaame yi jóg, mu jóg fa dem Mbàkke Bawol, ñëw Daaru Salaam, ñëw Touba, jóge fa dem Mbàkke Bari Jolof, jóge fa dem Kokki, Louga, Ndar, Ndakaaru ba Libreville, jóge fa dem Mayumba ba Lambaréné, ba ni mu dellu si ba dem Daarul Manaan, lépp ak ci livre bi ak des documents yoo xamante ni c'est des archives yooyu. Boo xasee am téere bi, tukkib sëriñ bi dootoo am dara loo ciy laaj. Bi kalaame yi jógee, ci gàttal, sëriñ bi ñëw ci 2 fani sowal, muy weeru kori, ci atum 1312, 1312, ñu créé Afrique occidentale française muy AOF par décret du 16 juin 1895. Ñu wax jël doomi Marseille ju ñuy wax Louis Guillaume Mouttet, takkal ko ndomb ak tànk muy gouverneur u Sénégal. Ñu jël lieutenant Chaudié, takkal ko ndomb ak tànk, mu doon le premier gouverneur de l'AOF. Waaye moom mu yéex a ñëw. Moutet bind sëriñ si nekkoon ci AOF di leen woolu.
Noonu yi jël convocation sëriñ bi nëbb ko. Gouverneur mer bi ko sëñ bi yëgee, bind ab leetar jox ko borom Daarul Mooti. Heure bi damay wax de, damay wax, mënuñu ko tudd borom Daaru Muxti, duñu wax loo am 10 minutes. Bi sëñ bi yëgee ni gouverneur mer na, mu bind leetar jox ko borom Daaru Muxti ni ko soo demee sa loxo ak loxol gouverneur. Bi ñuy woote woote bi, nee naa leen sëñ Abdul Ahad di waajuru Cheikh Mourtada nettali nañu yoonu borom Daaru Muxti woowee ci woote màggalu 1979. Waaye bi sëñ bi demee, sëriñ bi waxtu rànj la tàggoog borom Daaru Muxti. Booba 4 fana tey wax set teru, amuñu mbay Mbàkke Bari. Ba nawet ba jeexee, ñu dem Mbàkke Bawol, am fa jafe-jafey dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jafe-jafe ya mu amoon ca Daarul Arxam, jafe-jafe yu mel noonu borom Daaru Muxti am na ko ginnaaw sëriñ bi. Cheikh Saliou Mbacké nettali na ab sëtam li sëriñ Khalid moom sëñ Moustapha Absa ni ko sa maam Thierno day am na bis boo xam ne ci am sàq la fanaan ak njabootu sëriñ Touba gi ba bët set ngir ñàkk ay dëkkuwaay. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax na waajuru sëñ Modou wii toog toogaay borom Daaru Muxti di sëñ Basiru Anta Ñang ni ko borom daaru bi mu jógee Mbacké Bari ñëw Mbacké Bawol, am na guddi goog ci ron garabu dimb la fanaan ak njabootu sëriñ Touba gi ba bët set. Waaye la ca gën a daw yaram, fa mu sancoon mu nekk ci ngirum jinne, tawat daal di tàbbi. Cheikh Mamadou Yeddaali moom Serigne Touba wàcc ab liggéey, Cheikh Moustapha al Karim tawat, Cheikh Mamadou Lamine Bara tawat, ba am ñuy wax ni wàcc na ab liggéey. Soxna Faati Bintu di rakki borom Daaru Muuti di waajuru sëñ Modou Xabaan tawat. Sëñ Daam Ahmadou Faati Mbakke di rakki borom Daaru Muuti, moom la amoon ku góor ku mu bokkal waajur, dal di wàcc ab liggéey. Waaye loola yëngalul borom Daaru Muuti. Waaye bi Cheikh Mamadou Yeddaali wàccee ab liggéey, lan la borom Daaru Muuti def? Dafa dem jàpp, julli ñaari rakka, tàllal ay loxoom sunu borom ni ko: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan njabootu Serigne Touba gii, bu Serigne Touba naree ñibbisi, ma naan ko barabub sëñ diwa ngi nii, barabub diwa ngi nii, barabub diwa ngi nii, yow Yàlla jëlal sama bakkan bii, jël bakkanu soxna Faat Issa Diop sama waajur ak bakkanu Modou Awa Balla mii ma nga xamante ni moom laa gisagun ci njaboot, jëlal sunu ruu yi te bàyyi fi njabootu Serigne Touba gi. Moom la Serigne Moussa Ka di nettali, di wax ni keroog la Ceerno masa jooy ci dunya, dal di garanté ruuga fekk yu bon ya. Kon loolu borom Daaru Muti daj na ko ginnaaw Serigne Touba. Ginnaaw Serigne Touba, borom Daaru Muti am na 3 at yoo xamante ni bii ceddo yi dañuy bàyyi ba guddi ñu ñëw taal kër gi, mu génn njabootu Serigne Touba gi, kër gi tàkk ba jeex. Bu ñu xëyee, sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan ànd ak dongo yi ñu dem gori am ngeer, ñëw def ko làkkub dóor dóor. 3 at yoo xamante ni fu mu dëkk ñu lakk ko. Mu nekk ci diggante tubaab yi ak doomi soxna yi ak ceddo yi. Ndax jële naa ci Abdul Xuddus Mbàkke mu ni fajar gi borom Daaru Muti tàggoog Serigne Touba, bi Serigne bi demee Ndar, instruction muy ndigal yi njëkk a bàyyi ko ci gouverneur, dafa yebal ndaw ni ko boo demee neel Ceerno na jóge foofee ca Mbàkke Bari, mbaa su ma ko fa fekkee bu fa jógewul danaa lakk kër gi ci seen kaw. Sëñ Abdul Xuddus nee na borom Daaru Muti ni ndaw la, waaw jóge gi de moom dana ko fi def, ndax loolu la nu sëñ bi digaloon. Waaye jëf jooji mu wax de xanaa day jaar ci sunu néew ba noppi doog koo def. Kon kooku mooy borom Daarul Muxti.
Sëriñ bi, bi mu demee ci géej gi, nattu nañ ko 200 nattu ak 85 nattu, di aaye Baqara. Nattu bu ne jël na bakkanub doomu aadama. Waaye borom Daaru Muuti mi desoon ak njaboot gi, lu nekk daj na ko fi. Ndax sëñ bi, bi muy dem, Cheikh Mahamadou Yadali la fi bàyyi, Cheikh Moustapha al Karim, Sëriñ Falilou Mbacké, Sëriñ Mouhamad Lamine Bara ak Sëriñ Sidi Ahmed mi sëñ Modou Awa Balla tudde sëñ Sidi mi nu àndal te mu bokk ak soxna Mominatu Bintul Xadim waajur, ñoom la fi bàyyi woon. Borom Daaru Muuti dem ba amatuñu lu ñu xewloo, mu dégg kuy jaay am sàq ci 3 dërëm, mu yónnee ca sàq ma. Borom sàq ma ni bu ngeen demee nee leen Ceerno sama sàq mi mayewut, sarxewut, leblewut, day jaay. Bu amee 3 dërëm ma jaay ko ko, bu ko amul mu bàyyil ma fi sama sàq. Ci ëllëg sa ci takkusaan, sëñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan majjaali woon indi addiyee 3 dërëm, borom Daaru Muti yónnee jënd sàq ma. Kere bi ñu xëtee sàq mi, borom Daaru Muti def ni pepp day su fekkee mbéy rek moo koy maye dootuma ko ñàkk. Waaye sëñ Ahmadou Mbacké wax na ko, le gouverneur, le président de la République française décoré na borom Daaru Muti en 1938. Soo demee ci journal officiel bi génnoon ci le 11 novembre 1938, di nga fa fekk décret bi président France jël décoré 200 baykat ak 50 yi nekk ci li France yilifoon. Ñaari wolof ñoo ca nekk, di ñaari sénégalais. Numéro 129, Ibra Fati, marabout à Darou Mouti. Numéro 160, Mouhamadou Moustapha, cultivateur à Tindodi. 200 béykat yooye ak 50, borom Daaru ca bokk ak sëñ Modou Moustapha. Loolu la ko waral mooy 1935, gouverneur u Sénégal dafa bind le ministre des colonies ni ko Sénégal de ren béykat yi bi ñuy jaay seen mbéy dañu jaayaale seenu jiwu, te booba capital semencier bi li ñu soxla ci jiwu 60 tonnes la. Journal bu ñuy wax Le Temps moo ko publier. Mu ni ko nag la seule solution, c'est Ibra Fati, le marabout de Darou Mouhty. Foofu lay daaneele, ndax xam naa ne bu ñu continuer dafay lëndëm, te bu boobaa image yi du leer. Léegi ñu jox l'administrateur de Louga, muy gouverneur de Louga, ñu jox ko ndigal ni ko demal seeti Ibra Fati. Mu ànd ak staffam ñëw Daarul Muxti, ni borom Daarul Muxti, Sénégal ren du ñu ji gerte, ndax béykat yi bi ñuy jaay dañu wàññiwul aw jiw, li ñu soxla 60 tonnes la. Borom Daaru Muxti ni leen nañu leen ko jox, ñu jox leen ko, ñu dem séddale ko canton yi ak province yi. Ba ñu julee, ba ñu jiyee gerte ba noppi, commandant Louga àndaat ak staffam ñëw ci borom Daaru Muxti ni ko léegi daal modalité de paiement yi, naka lañ lay fayee 60 tonnes yi leen bëgg a xam. Lan la leen borom Daaru Muxti tontu? Ni leen ah, yéen ngeen di am ak a ñàkk, may leb leen teeg yéen, déedéet. Loolu yi ma leen jox, jàlla jalaaluhu laa ko leblenteel, dama ko joxe fii sabilillah. Am na téere boo xamante ni Cheikh Ablaye Dieye moo ko bind, ma ngi ko cay wax ndeysaan sëñ Modou Makhtar, yal na sunu borom dotti ay xéewal ci kawam. Daana wax ni danoo war a dem France ñu fay nu sunu gerteg maam gooyee. Kon mbokk yi, ngir njëkkante ak temps bi, fii rek lañ koy yemale. Waaye sànq dama wax ni yéene ji nga xamante ni bii Cheikh Mourtada am na ko ba tuddee ko maamam borom Daarul Muuti, mununoo ñàkk am lu nu wax ba nit dana fi jógee ni ah, waaye ndekete lii amoon na ci borom Daaru, xaw ma ko woon. Loolu dong la jublu, ndax bu nu sañoon tey minimum dañuy def exposition une heure de temps. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Amadu